Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a ajjuma, 5 fan ci weeru safar, muy weeru diggi gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 2 fan ci weeru septembre ci atum 2022. 5 fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci ajjuma ji rafetul. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci lottu ak tàyyel ak ragal ak màggat ak nay. Allahumma inni a'uudu bika min al ajzi wal kasali wal jubni wal harami wal buxl. Allahumma inni a'uudu bika min al ajzi wal kasali wal jubni wal harami wal buxl. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na: koo xam ne bu nekkee ci xat-xat, bu ñaanee Yàlla mu nangu ak ñaanam, dina ko bégloo, maanaam dina def ci moom mbégte. Kon nay bëril ñaan Yàlla ci waxtu wi mu nekkee ci ak jàppandi, muy waxtu wi nga xamee ne mi ngi ci jàmm, ay mbiram di dox. Xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man sarrahu an yastajiba allahu lahu inda alshadaidi wal kurabi fal yuksiri duaa fi raqa. Rawaahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 41 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 34 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 34 simili, timis 7 waxtu yu tegal 20 simili, gee 8 waxtu yu tegal 31 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 6 waxtu yu tegal 56 simili, di so 7 waxtu yu tegal 17 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.